Nag Ibrahima moo fi jaar. Ibrahima Couture moo fi jaar, di suma xarit, di suma doomu ndey, di suma wëllëre. Si suuf Ñambe moo fi jaar aussi. Donc vraiment waaw, ci dàll yi Ñambe moo fi jaar. Donc vraiment maa ngi leen di béggee, di leen wax ne seen liggéey rafet na. Maa ngi leen di béggee bu baax a baax. Waaw.
Koor gi noo koy dundee actuellement nii?
Waaw, nu ko ñëpp dundee rek. Ni ko jullit yi dundee, ni ko doomu aadama yi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla di ko dundee en tant que doomu jullit. Jaamu Yàlla, toog woor, respecté li nga xamante ne moom la suñu Borom santaane. Ñu koy def.
Mais balaa maa ñëw ak sa ak fi nga jëm nii sax Eumeu Sène, mais dinaa ñëw ci benn mbër boo xam ne bërki démb sa mag la si at, sa mag la si làmb, muy Tapha Gueye 2. Yaakaar naa seetaan nga ko, dégg nga seede yi mu wax ci yow, mu tuuti Sénégalais yu bare bare bare.
Waaw Babacar, nit moom dawuñ ko dara lu njëriñ, te ñun yaakaar nañ bu ñu amee njëriñ aussi tamit dañoo war a jàppale ñëpp, sàmm ñëpp. Sàmm ñëpp ak jàppale ñëpp, Yàlla rek moo ko mën. Waaye li ñu Yàlla dénk, Yàlla boole ñu ak doomu aadama yi, foofu la ñuy waxee. Ndax wax wax dafa naqaree dégg. Waaye Tapha Gueye, ñun bu ñu bëggee làmb ci la. Muñ dañ ñaan seen Tapha Gueye, c'est la première fois ci àdduna ñu toog. Muy jour boobu. Moo koy ziyaare, di ko jox wàccuwaayam. Loolu daf ñoo war rek. Daf ñoo war rek. Loolu daagaan naa daal. Yàlla buñ ci gis suñu bopp ak yeneen ak yeneen, Yàlla buñ ci mës a gis suñu bopp. Lu ñu war la rek. Ci diggante mag ak rakk la. Ñu jëflante ko ak moom, loolu rek la, waaye du leneen.
Loolu la rek. Fan yi tamit coowu làmb ji dinaa ko laaj mbër yu bari, mbër bu ma dégg micro naa la ko laaj, muy ko xam ne rakk la, mën nañ ko tudde noonu wala sax jarbaat la, muy Ada Fass, ak situation bi ko arrivé jamono ji ak ni ko nit ñi coowee ak démb sorte bi mu def, génn jéggulu Sénégalais yi mais jéggulu ay supporters am. Kooku tamit boo amoon loo koy wax muy Ada Fass.
Waaw, di ko jaajëfal rek, di nuyu ay mbokkam, di nuyu ay am di jàmmam ak ay waajuram ak ay supporteram. Daanaka mbër bu benn mbër bu dara lu metti dalee, yaakaar naa mbër yëpp la metti. Te jàpp nañ ne Ada xale la. Li ci kanamam moo ëpp solo foofu, mu ngi doog a débuté. Man Omar Sakho di Balla Gaye de, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko coow li yëpp jik, coow li Yàlla na ko jik. Mu doon lu gën ci moom. Xale la, li nga xamante ne nag moom ci la war a nekk. Na ci nekk, muy wàllu liggéey, di entraînement, di xëy def lu ko war. Ay encadrement war ko gérer, jàppale ko. Ay supporters mu aussi tamit ñu xam ne Ada mook ñoom ñoo yem. Il faut que ñu comprendre ko ci yenn yi. Jàppale ko ci yenn yi. Ba bu defee leen sax kenn ci ñoom wala ci ay am di jàmm ak xaritam war a mun a taxaw ak moom, xeex ak moom. Na ko lii dafa amee. Waaye nañ ko dimbali te jàppale ko te xam ne sa seen mbër la tey, seen mbër la suba, seen mbër la gannaaw suba. Li ci kanamam nag, bon, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di koy wax daal, décourage na ko mag ñi topp ci ginnaawam jàppale rek. Bu ko defee incha Allah dina tegu ci yoon.
Dem gis nañ ko mu toog ak Tafa Gueye. Ne moom léegi entraîné tëdd lay defati jàpp ñaam.
Waaw, mooy yoon, parce que loolu moo ko war, ay moromam ñoo nekk ci làmb. Waaw, looloo ko war.
Sa diggante ak moom, da nga am relation yak Ada?
Waaw, am nañu relation boo xamante ne wax dëgg Yàlla dañuy déggante léeg-léeg. Dañuy déggante, mu nekk ni ku baax aussi tamit, vraiment jàmm lañ koy ñaanal. Waaye sama relation moom du ma ci xóot, du ma ci dugg, mooy en tout cas daal maa ngi koy ñaanal jàmm ak salaam. Waaw.
Léegi sa relation ak Eumeu Sène moom am na amati war a amaat muy ñetti yoon. Balla yàgg Eumeu Sène laay wax seen diggante. Ñetteeli combat ngeen war a bëri le 30 juillet. Yàlla nañ ko fekkee te tal ko.
Amiin, ñu bokk ko. Waaw, am na amati nag, xëy na diggante yi jeexagul. Te yaakaar naa diggante yi jeexagul, chaque jour Yàlla day ñu boole. Di ci ñaan Yàlla suñu Borom Yàlla may ko ndam. Di ko ziyaare, di ko jox wàccuwaayam ci maax bi mu jógee ci umra bi. Ñu ngi koy ñaanal jàmm fu mu toll. Di ko ñaanal sutura. Di ko ñaanal mucc, di ko ñaanal wér ak njabootam. Ñu war a jëm le 31 juillet. Di ci ñaan Yàlla, waaw, le 30 juillet, astafurlah, le 30 juillet. Di ci ñaan Yàlla, Yàlla mi ma ci ndam. Ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Eumeu Sène, est-ce que adversaire boo xam ne daan na la ñaari yoon, Balla, bi yoon boo jëmee ci moom ak ci li nga jóge, ku ne xam ne défaite bi nga jóge metti na la, metti na say supporter, nga jëmaat ci Eumeu Sène boo xam ne doomu Pikine la mais daan na la deux fois. Kooku tey ban mental ak ban taxawaay moom nga ko war a yóbbul pour am ci moom ndam?
Waaw, mental bu dal rek ak mental sportif, mental bu tranquille, mental boo xamante ne lépp lu mu war a def la war a def, bari jëflante ak Eumeu Sène, Yàlla may ko ci ndam. Li ñu jóge nag munta ñàkk ci sportif, muy défaite ak victoire ñu ànd. Défaite la, Nit saa yoo amee ndam dina neex say supporters, saa yoo amee défaite dina naqari say supporters. Loolu lañ ko jàppee. Waaye li suñu kanam ñu ngi ci ñaan Yàlla, Yàlla am ci, Yàlla may ñu ci ndam. Te am nañu yaqin ne incha Allah, Yàlla dinañu suturaal ba may ñu ndam.
Fayu kon bu ma la déggee moom day am le 30 août soobee Yàlla.
Non, du fay parce que bu fayoo benn day nekk 2-1 te day des. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam. Loolu rek la ñuy wax.
Kon fayu bi day gën a da nga ko bëgg a daan daan boo xam ne daal day nangu ñaari jël yi ma jotoon daan.
Non, garaawul, man nu ma ko Yàlla mayee baax na.
Noo amee ndam?
Xool ma bu rafet, xool ma bu ñaaw. Supporter yi soxla victoire ak ma soxla ko, nuñ ko amee baax na, Yàlla nañu ko Yàlla jox. Waaw.
An waaw Ndeye.
Gars yi nee nañ dañoo gis ngay dugal Eumeu Sène statut te seen revanche taxaw na yéen ñaar. Ñu jàpp ne da ngeen a xaritoo wala combat bi ak xarit bi ngeen doon dund Iran Irak bi mooy ñëwaat.
Non, déggoo li ma la wax, man benn mbër boo amee lu ko neex, man Omar Sakho Balla Gaye de am naa lu ma neex. Benn mbër boo amee lu ko naqari, am naa lu ma naqari. Loolu gis naa ne tey jii man mii dem naa umra. Def ko, képp kuy mbër kontaan ci, moom it noonu la ci kontaanee. Ba mu demee aussi tamit fierté na en tant que mbër, en tant que champion, ma def ko statut. Chaque jour mu waxal ma lu rafet, chaque jour mu seddal ma lu rafet. Jàpp naa ne lu rafet lu ñu sekk ci ay jëfin yu neex ak yu baax laa jàpp ne war naa ko mën a seddal rek delloo ko ko. Mais làmb amul xarit, fekk yaa ngi ciy nekk di bëre, amul xarit. Mais am nga nag nit, wax dëgg Yàlla, même bu dul mbër sax mu def lu rafet nga apprécier, rawatina mu nekk mbër. Loolu yokkuwaay la ci mbër. Am na lu muy defar ci mbër. Am na fu ñu tegoon mbër, léegi tegatuñ fa mbër. Donc yu mel noonu, qualité yooyu dafay baax nit ñi di ko xam. Dafay baax nit ñi di ko gis say téléphone, dafay baax nit ñi di ko gis say kaddu, dafay baax nit ñi di ko gis say estati. Loolu dong la, mais du la.
Gars yi nañu combat bi gàtt na, moins de 3 wala 4 mois la. Mën nañ xaar Balla Gaye delluwaat France entraîné comme noonu defee wala day toog fii jàpp ci suuf si?
Incha Allah, non, dañuy delluwaat, dañuy dellu IMCES, ñëwaat jàpp suuf si contact.
Da ngay dem INSEPS?
Incha Allah.
Kañ ngay dem INSEPS?
Ah, mais mënu ma la ko wax, mais daal naa dem.
Da nga koy codé.
Waaw.
Lan moo war maanaam adversaire bi ni toll wala da nga bëgg retour, da nga ñàkk ci sa forme loo xam ne jàpp nga ne INSEPS rek nga ko mën a amee?
Non, ñàkkuma ci ay forme loo xam ne IMCES laa ko mën a amee, parce que bu fekkee jàpp dem naa ba jàpp ne lu ma perte yëpp ci làmb IMCES laa ko mën a amee, nekkatuma mbër. Parce que tey yàgg naa bëri di am ndam, def 7 ans de carrière, nekk roi des arènes, te boobu xaw ma sax IMCES nu mu mel. Jàpp naa ne loolu si tamit xëy na dañ cee war a dem dem fa. Bu ñu war a tukki aussi tamit duñ ci tukki. Mais dañoo jàpp ne rek war nañoo tukki, defaru, am nañu gérer, ñëwaat. Loolu laa ko jàppee.
Combat bi loolu la laaj daal.
Waaw, man ci li ma jàpp ak suñu encadrement loolu la laaj. Mais peut-être mën nañu amaat benn idée boo xam ne bokkut ak loolu.
Mën nañu amaat beneen idée.
Waaw.
Sa père Gaston mi tëgg làmb ji tey, ku ne xam na ne Yàlla defal na, Yàlla dogal na mu feebar. Moom moo taxawal combat bi, ñu ñaanal makat mi fi nekk mu continuer ko mu jeex si jàmm.
Amiin, amiin.
Moom boo amoon loo koy wax, lu muy doon, père Gaston?
Di ko ñaanal Yàlla, di ko ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla àdduna Sénégal, kilifa diine, kilifa aada, na ko ñëpp ñaanal mu jug, parce que njëriñ la ci Sénégal, waaye njëriñ la aussi tamit ci jeunesse su Sénégal. Ndax jeune boo gis tey wala mu nekk mbër, dem ba nekk kilifa, Père Gaston am lu mu jëflante ak yow ba nga am teraanga, am lu mu jëflante ak yow ba nga mën a bi société, am na lu mu jëflante ak yow ba ku la seen wala ku la xool xam ne yow kat macha Allah. Donc Père Gaston moo ko waral, mais xëy na suñu borom moo ko jaarale si ñun. Mu nekk ay mbër, moom mu nekk promoteur. Comme bëri na teraanga yu mbër di am, promoteur bi moo tax. Waaye nag kon loolu bu amee ne kooku tawat, ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla na ko suñu borom yëkkati. Ñaanal ko Yàlla, na ko ñëpp ñaanal Yàlla yëkkati ko ci jàmm ak salaam, mu ñëw ci njabootam. Di ñaanal Makan aussi tamit, Yàlla jàppale ko ci liggéey bi, te xam nañu liggéey bi metti na, yombul. Te donc lu yombul aussi tamit, kam bi day bëri, xat-xat yi bëri, donc yaa na ko ci ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko ci jàmm. Loolu lañ koy ñaanal.
Omar kon.
Waaw, maa ngi nii dem TFM.
TFM nga jëm.
Waaw.
Madoune Diouf, Omar a ngi noonu jëm TFM, war a daje ak Eumeu Sène foofu TFM. Ndeysaan, ànd ak Lamine Golo ak Balla Gaye ak fils de Balla ñoo ko nar a gunge. Lamine, ah, yéen ñetta ànd de, yow ak moom ak kii ila TFM. Jarbaat baa ngi noonu di wax ak moom. Fallou kookoy jarbaat bi. Ndeysaan, lamb ja démarré na de. Ma ne ko Madoune Diouf, lamb ja démarré na de. Anday Mbàkke, lamb ja commencé na de. Madoune Diouf, léegi lépp génn kay. Ku moom am.